State. Sanctuary state mooy ñun état bi dafa ne wala cité bi dafa ne ñun ak immigration si côté lépp, immigration enforcement su nekkee dafa ñëw ci ñun, ñun suñu neexee bañ collaborer, collaboration duñ ko def à 100. Ma jox la exemple. Par exemple, su nekkee kenn dafa def infraction, ok, nga daw sans permis, nga def accident, ok, ñu téye la, police téye la. Police su téye la ci jail bi, da lay fingerprint. Su la téye jail, généralement soo xoolee da lay téye première fois, mooy su la téye chaque fois da lay def fingerprint. Su defee fingerprint bi, dañ koy match ci database boo xam ni federal government moom la am. Donc suñ ko matchee federal government lu mu am, day ne ah, federal government jàpp nañ ci diw, après mu jox leen data bi, parce que FBI ak CIA collaboration la, right? FBI moo nekk fii, CIA mooy en dehors des États-Unis. Mais FBI, même sooy jënd weapon, maa ngi génn si beneen domaine, même sooy jënd weapon wala police, sooy jënd weapon fii, mooy pistolet, FBI mooy check nit ki, est-ce que kii jar na jaay pistolet ou pas. Donc FBI dafa am rôle quoi. Donc nu muy amee rôle mooy sa database, sa social security war a yey saay sa fingerprint. Loo mën a fingerprint am fii, parce que dafa am collection fingerprint. Moo tax soo ñëwee ñu fingerprint, USCIS fingerprint la dafa mooy teg sa baaraam ngeen koy woowee. Su la tegee sa baaraam, donc day xool exactement est-ce que yow ni ku jub nga, ni ku kii. Donc database boobu da koy gérer, teg ko à côté. Loolu mooy collect database, ok. Donc loolu noonu day tax ñu xam kii mooy kan. Donc léegi kooku su ko jàppee, dañuy xool, teg baaraam bi, yónnee ko FBI, xool ne ah, kii mii nag, kii xool nañu, mais illegal immigrant la, amul kayit ci dëkk bi, téye leen ko. Ñun waa ICE, ICE mooy police immigration, ñun waa ICE ñu ngi ci yoon bi ñëw téye waa ji. Mais su nekkee par exemple, mais dañ koy jox 48 heures, right? Su nekkee par exemple sanctuary cities la, sanctuary cities, they don't have to collaborate, parce que ñoom duñu bugg di bàyyi immigration di collaborer ak police, parce que su nekkee da nga def menace boobu,